Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal nag mooy Saliou Thiouz Production. Ginnaaw bi mu organisé làmb ju ama am solo fële nga xamante bi nii mooy ca Thiès Thiaay, benn dëkk ñaari gaar, andi woon Pambaay bu Thiès boole ko ak Laay Pythagore. Waaye aussi tamit Kara Junior bëre woon na fa ak kan Lac Rose bu 50. Mu nekk ay combat yu neex a neex a neex a neex. Bari na jour boobu ay xale yoo xamante bi nii wane nañ fa seen bopp. Làmb ji nag jeexe par avertissement, combat ba metti woon lool lool lool. Avant làmb ji nag xeer yi bari woon na ci diggante promoteur bi ak waa Parcelle. Kaaw ñoom Ibou Laye Modou sax dugg na. Modou loolu nee na ni ngay tëggee làmb du noonu. Saliou nag lànk jàpp fi mu jàpp, tëgg mbër mi ba pare faral ko, waaye la suur sa làmb ja looloo dàq. Saliou, maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Waaw Mourante, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina fi ma nekk nii muy Colobane, di nuyu sama famille, di ñaanal sama papa suñu borom yërëm xaar ko àjjana, sama yaay fekk suñu njëriñ, man ak samay mag, di nuyu samay doom baay aussi itam, di nuyu waa Thiès sama staff bi, di nuyu aussi itam gars yi nekk Dakar di ma jàppale si liggéey bi, aussi itam di nuyu champion Laye Pythagore, di ko encouragé, di féliciter Pambay aussi itam, di encouragé Lac Rose bu 50, di féliciter Karara aussi itam, di ñaanal Alaaji Gaynde su borom tegal ko nattu yi, parce que wax dëgg mbër la, champion la, te nattu dal na ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, su borom defal ko jàmm bu baax a baax.
Mais si loolu yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, sant alhamdulilah.
Naka Thiès keroog, organisation bi, c'est la première fois?
Waaw, xam nga nag làmb nag yombul organiser, rawatina làmb ju mag ju toll noonu nga xam ne musul am Thiès. Donc bu ñu ñëwee taxawal ko fa, te aussi c'est la première fois, moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, parce que wax dëgg organiser nañ ko organisation bu mucc ay bu rafet, ñaari mbër yi bëri si jàmm ak salaam, xam nga supporters yi ñibbiwaat. Côté boobu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Aussi itam di sant ñi ma doon jàppale si côté organisation bi, ku si mel ne waa R100 sama koñ, wax dëgg maa ngi lay sant bu baax a baax. Aussi itam ku si mel ne CNG jàppale nañ ma si organisation bi, police, préfet, gars yëpp jàpp nañ si quoi, wax dëgg. Aussi itam di nuyu Med Diagne, moom mi nga xam ni moom moo tax ñu bëre foofu noonu, parce que làmb ji dañ ko doon xalaatoon a reporté wala ñu andi ko Dakar. Wax dëgg Yàlla, Med Diagne tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Aussi itam di gërëm Bamba Balde, adjoint maire quoi, ñu ngi leen sant bu baax a baax.
Ok, keroog Sidi Diakhaté dafa ñëw toog ci plateau bi ne mi ngi lay féliciter, parce que yaakaar naa ne xale nga, millions yi nga jël def ko ci làmb ji ak innovation boobu, kooku yaakaar naa ne ñu ngi koy féliciter, parce que képp ku bëgg làmb Thiès, yaakaar naa ne suñ papa Sidi Diakhaté am na ci waar bu yaatoo yaatu bu mu ci.
Waaw, aussi itam di jégalu bu baax a baax, di nuyu promoteurs yi nekk Thiès, ku si mel ne Baye Samba, Sëñ Cheikh ak Père Sidi Diakhaté ak Jandeer Production. Dégg naa tax taxawal nañu ay combat war ko andi Ablaye Diakhaté 25 mai, di ko wax ne ko journée boobu noonu ñun sunu journée la ñun ñëpp, te incha Allah xam nga man Thiès laa dëkk waaye Dakar laa liggéey, di ko wax ne ko maa ngi koy dalal Dakar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, 25 mai dina xam ne Saliou mooy borom Dakar quoi.
Macha Allah. Ok, keroog nag làmb ji noo ci gis, ndax am nga ci satisfaction? C'est la première fois boo tëggee làmb ba mu passé nga def budget bi total, xool ba xam ndax pertement am na, ndax gagnant am na, wala 50-50.
Waaw, wax dëgg Yàlla, bi ñu defee évaluer kii bi, comme bi ñu xaymawee lépp, gis nañ ne am nañ tuuti, comment dirais, gagnant rek, mais bariwul quoi, parce que c'est la première fois. Donc aussi itam loolu di si féliciter Pambay bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla dafa jël si kasem 1 500 000 aussi ne ma lii man maa ko jënd ay bee, donc lépp rek pour gën ma jàppale, parce que gis na coono yi may daj si moom. Kon donc côté boobu maa ngi ko ci sant bu baax a baax, ak aussi sama staff bi ma doon àndal di liggéey, wax dëgg ndax jàppale nañ ma ba aw ma dara loo xam mett na ma si combat bi quoi. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax.
Ok, mais avant lamb ji nag Saliou, discours bi nga yoroon ak communication boobu ci promoteur, c'est la première fois mu am de, donte ay promoteur dinañ tëgg nag, mais dinañ bàyyi mu sedd, mais yow da ngay jox mbër bi avance. La Pythagore nee li ko gën a métti, ki gën a na sérieux ci waxaale bi sur open press ba, kooko doon xëpp Pambay gàllaaj.
C'est que laay dafa tiit rek jour, non, jour open press ba, ki mu gis mu doon xëpp Pambay ay gàllaaj, kooku rakam la.
Ah, rakku ki doon waxaale.
Non, rakku Pambay moo doon xëpp Pambay gàllaaj ci jour open press. Kooku musul xëpp Pambay gàllaaj quoi. Te aussi itam kooku daf ko respecté, wax dëgg Yàlla, parce que après bi sax bi interview bi génnee, dama ko dagg envoyé ko, mu ne ma non laay la léegi si la ma ne laay juum na quoi, parce que laay xàmmewul nit ñi quoi. Malgré tout nag gis naa ay nit wan ko, xam nga kër mbër mi mu ñëw, xam nga ay booyam di am lu ñuy suul, mais ñun yooyu mënuñu déstabiliser quoi. Ah bien sûr.
Làmb ji kay dañ doon làmb, wax dëgg Yàlla, parce que affaire bi moom làmb la woon, xam nga rek donc.
Yéen a ko déclaré làmb, mu ñëw làmb kay.
Waaw, xam nga tamit loolu. Waaw, xam nga tamit loolu soo ko gisee, loolu xam nga tamit soo ko gisee, làmb ji doy bi moo àggoon foofu quoi, parce que moom dafa dem ba mënatul maîtriser communication ak boppam. Man seetaan naa ko ay yoon yoon, man xam naa ne kii man dama ko perturbé totalement quoi, parce que attanul woon pression bi ñu tegoon si kaw.
Mais est-ce que yow loolu war na la? Parce que promoteur nga, donte waa ji sa mbër la, mais da nga war a mal placé.
Waaw, xam nga communication pour jaay làmb, ku nekk yaay xool noo koy defee. Am na promoteur bu fi ñëw créer fi benn genre ceinture quoi, comprendre nga? Xam nga moom dafa ñëw def communication am quoi, comprendre nga? Léegi tey nit ku ne am nga droit, am nga kii, nit ku nekk am nga nooy mën a téye sa bopp.
Saa bu mu la perturbé, waxal normal.
Voilà, sam booy la quoi, daf ma fan. Xam nga tey nit ku nekk am nga nooy defee sa communication quoi. Xam nga gars yi ñëw nañ def benn ceinture, xam nga, pour jéem a contre roi des arènes bi, genre affaire yooyu quoi. Léegi man sama façon de communication noonu laa ko mënoon def, parce que même moom mi ngi def benn sortie naan ma da ngaa yàkkamti, xam nga waa Parcelle danañu wax si combat. Ma ne ko déedéet, man dama leen a déclarer guerre pour man ak yéen ñu guerre, mais ñëw ma pour ngeen may raayal sama ginnaaw wala di ma jaayal sama combat aussi tam.
Ok.
Gën naa ko mu naan ay victoire bi ay non contesté, ay daf ma metti, ay xam nga ay lii, ay waa Thiès dañ la sacrifier. Moom su amee lu muy wax na tax ngeen moom ñëw. Man non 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 non.
Sall, il faut sérieux nag. Kilifa ngay waxal nag, attention.
Moranta déggoo ma, man dama sérieux si li may wax nii. Gis nga man tey su may ànd ak yow, yow a nga nekk sam booy, ñu xoolal ñu dóor la, man damay simmi sama yére dem si kii la dóor fayul la, man loolu laay def. Mais
Mais yéen ba tey mënu leen a daan Laye Pythagore, mënu leen a daan poulain wu Modou Lo, di am lu ngeen di wax.
Laay Pythagore ma daan ko ñaari jël si benn takkusaan.
Ah non, foofu arbitre dafa sifflé.
Déedéet, Laay Pythagore ñaari jël laa ko daan si benn takkusaan. Laay Pythagore moom dafa ma war a sant, xamul tax? Parce que man dama ko andiwaat si làmb, boolewaat ko si làmb. Waa Parcelle ñoom loolu dañ ma ameel njukkal boo xam ñoom dañu ma ko war a def récompense. Comme non si, parce que un Laay Pythagore dafa bàyyi woon làmb dem toog kër Seega, xam nga, di jaay ay oto mag ay di n'importe quoi, comprendre? Promoteur Thiès andi ko jox ko mbëru Thiès, xam nga, mu tàppante ba jëlee fa victoire dem ñibbi, comprendre? Làmb waxatul si moom, ñëpp fàtte ko. Tey waa Parcelle li ñuy woote bu doon dëgg la dañ koy suqali, ñoom am nañ promoteur, am nañ lépp, mais xam nga doxuñ ci waxuñ ci ba xam nga yow a nga ñëw yow may ko loxo suqali ko. Xam nga fan yi maa nga gis muy wër plateau yi di dagg yaram moom, xam nga ñu koy conseil naan ko demal jël Sokh, loolu du combat.
Kan?
Combat potentiel adversaire Sokh mooy Pambay.
Ah
Laay Pythagore non non non, mais attends, Laay Pythagore man daf ma war a sant gërëm ma, parce que man dama ko andiwaat si làmb, boolewaat ko si làmb, ba tax na plateau bu ne tey mu am accès toog fa di wax quoi. Non tamit dañuy wax di dëgg aussi tam Modou Lo dara waxu kasaw kasaw la ay demal non non si kay pak non non non.
non, baal kilifa gi rek te jàll ci leneen, parce que li ma
Déedéet, du ma ko bàyyi, non non non, du ma ko bàyyi de. Xam nga tey yow tey boo tëjoo sa biir nekk naan ay victoire daf ma metteeg, ay dañ la sacrifier, ay dafa recours. Gis nga maag yow bu ñuy ànd ñu dóor la, man barki arxuraan damay simeeku ñëw xeexal la, lu ma xoolal lu ma am jël.
non, c'est que Modou nag dafa yor ay poulain pour ñu génn foofu rek, dafa yor ay poulain yoo xamante bi nii ñoo man sa mbër mi fuuf, mu andi benn poulain ba sa mbër mi daanu ko. Kon yow la, yow léegi sax gars yi ne avant làmb ji da ngaa xam.
Non non, loolu ay non, loolu ay détail la.
Non, gars yi ñoo wax loolu de.
Man loolu man du ma si tontu quoi. Mais li ma mën a wax aba wax ko mooy Parcelle ku ñëwee na ñëw jël avance bi génn.
Waaw, génn ko Parcelle.
Waaye yow déggoo ma, xam nga da gars yi dañ naa la Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, mais man ñaari bopp gaar laa jël, samp benn bi Parcelle, benn bi Pikine. Guédiawaye mi ngi si digg bi, moom waxaale ma ay waxam.
Non, Zal production nag décidé nga. Wala léegi moo wax Saliou kese.
Non mais xam nga non fii moom nañu wax Saliou Thiouz quoi, parce que xam nga yaa ngi dàll yi sama ginnaaw, ñun ay jaaykat dàll lañ quoi, comprendre?
Mooy loolu. Mais Parcelle ñan ñoo fa des? Parce que Dame Sène day nga fa ak Albouri, ñooñu moom ay adversaire
Non non, Albouri du ma moroomam, Mbacke Faye du ma moroomam, comprendre nga? Man da non non si man soo may jox da nga may jox sama ay naataangoo, comprendre nga? Ko si mel ne góor a soq dafa rek dem jël avance, amul problème, nañ ko may lool, comprendre nga?
ñan ñooy seen nataan?
Moom su pënd bi wuree bu amee ndam nag laa wax na ñëw ñu bëree, comprendre nga?
Belene nga fa.
Non waaye mbay yow non non Moranta man li ma loo man sama adversaire, potentiel adversaire ñii la.
Say adversaire laa lay tuddal pada.
Talfa sax mën naa ko see boole parce que man 13 victoire la am, Talfa 8 la am. Xam nga loolu du combat, boo yooyu coow moo leen topp rek. 6 victoire ak 13 victoire loolu du combat quoi, comprendre nga? Sama potentiel adversaire Sokh la, non si Sokh la, Youssou Ndour bu Géejawaay, comprendre nga? Man ñaar ñooñu kuñ ma si jox ma sëgg bëre, te bu ko promoteur yi nanguwul tëgg na mbëree ñëw ma jox ne avance. Man li ma am dafa neex mooy que da ngeen may tëgg wala ma tëgg sam bopp.
C'est simple.
Ñooñu bu nangu woon, pare nga pour taxawal combat bi suba suba?
Déggoo ma, Sokh ay jamono waxaale nañ, mais déggoo wuñ.
Est-ce que Sokh dina bëree Pambaay nag? Yow sa waay Sokh tamit, Sokh am na lu mu def ci làmb.
Xam nga tey làmb ji tey dafa am benn genre mafia quoi. Non si làmb neexul wax, mais dafa am benn genre mafia. Xam nga da ngay xëy suba ñu jëlee benn boy France rek, xam nga ku nekk taf ko wax mu mel ne moom champion la, moom def na dizaine de combats. Comprendre nga? Làmb ji non si làmb loolu lañ ci war a dindi. Ku nekk ñu jël gëddam ñu jox ko. Booy bi dafa bëre 14 combats, 13 victoires, benn défaite. Alaaji Gaynde moo ko daan. Comprendre?
Benn défaite nag.
Non, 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 waaw, non, non.
13 victoire am na deux défaites Pambaay.
Non, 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 déglu ma rek. Ñun Alaaji Gaynde moom moo ñu daan def ñu mbër. Comprendre nga?
Côté Gueye daan na leen.
Waaw, non, déglu ma rek. Man non, non, combat boobu CNG daf ko kase, amatul verdict.
Ndax lan?
Non, parce que loolu njaax la, CNG juum, mais bi ñu defee recours dañoo kase victoire bi. Mais gars yi loolu la ñuy fàtte quoi. À chaque fois damay gis ñu koy limaale quoi, mais loolu dañ leen koy may sëñ Fall. C'est-à-dire que làmb ji dafa nekk benn genre lobby. Comprendre nga? Lobby bi moom mooy la da ngay jëlee benn booy fee ne France, xam nga, ñëw taf ko mu mel ne ku fay def àddunay combat, alors fekk xam nga musul bëre. Comprendre nga? Léegi da xam nga dañu war a jox mbëri seen gëdd, ki dëkk Thiès, xam nga, ki dëkk Tamba ak ki dëkk Parcelles, xam nga, ñu yemale leen quoi. Mais tey suñ ko bëggee jël def lépp si ay pexe du sotti. Loolu la quoi.
Ok, am na solo. Fi may jeexalee yow, ndax da ngay am deuxième journée muy juillet wala juin wala soit août, wala da ngay xaar ba déwén?
Waaw, deuxième journée bi moom ñu ngi koy xool quoi. Soit ñu tëggaat Pambay wala ñu ñëw Dakar, parce que wax dëgg maa ngi siy discuter ak sama gars yi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale si liggéey bi quoi. Xam nga mën naa cee citer benn tur muy Lamine li TV, xam nga ñu ngi, voilà, Lamine Seck, xam nga. Non, moom wax dëgg yàlla sama wàll mention spéciale. Xam nga ñu ngi waxtaan quoi pour xool naka la ñuy organiser benn journée Dakar, tëjee ko Thiès, wala ñu tëggaat Thiès, xam nga, ñëw tëjee ko Dakar quoi.
Ayca, kontaan naa ci yow. Looy wax ñi la doon jàppale ak aussi tamit looy wax sa mbër bi nga xamante bi nii gars yi nag nee nañ sa mbër bi kontaagul, dafa bëre ba mi-temps, daa sonn ci combat bi, looy wax si loolu?
Waaw, wax dëgg yàlla, xam nga rek chaque combat da ngay jàng, xam nga, chaque combat da ngay am lu la manqué, mais après prochain combat, xam nga, di nga ko mën a rectifier quoi. Parce que combat bi boo xoolee daanaka Dakar la ko préparé, bi koor gi desee 15 jours si la ñibbi. Xam nga daanaka bi koor gi jeexee, temps boobu yëpp mi ngi woon ci ay yeneen business quoi, moo tax jotul woon contact lu bëri. Mais loolu incha allahu rabbi danañ ko rectifier bu baax a baax quoi. Di wax ne aussi Baye Ndiaye, man xaw ma ko, xam nga, mos ma ko gis lu dul télé wala esat. Ñaari mu am, soit moom mu engagé Pambay tëggal ko ak Sokh, xam nga, wala ñu remboursé ko xaalis Sokh, ñun ñu tëgg Sokh. Ñun ñaari pare nañ quoi. Man yónnee naa ko Lamine Seck, xaw ma ba xam woon na ko ou pas quoi.
Promoteur bi.
Non mais si xam nga aussi tam di sant ku si mel ne sponsor yi jàppoon ci jour combat bi, xam nga, ku si mel ne sama yaay Catalina, xam nga moom wax dëgg làmb boole wuñ maak moom, dañu xamante woon bu yàgg. Xam nga moo tax bi ma tëggee combat dafa ma ne lii moom du doon sax sponsor, diggante yaay lay doon, yaay la ak doom lay doon quoi, xam nga. Voilà, aussi itam xam nga di si bi sant ku mel ne Faye automobile, parce que wax dëgg dafa jël 3 4 4 jox ma si combat bi, xam nga, ne ma fu ngeen bëgg a dem, disposition yi mu laaj yëpp, sama 3 oto ngi nii, xam nga, jël ko jox ñu ko ñu dugg moom si àll bi. Wax dëgg ñu ngi koy sant bu baax a baax quoi, wax dëgg yàlla.
Ok, kontaan naa ci yow.
Waaw, jaajëf, ñoo la gën a kontaan Mouranta. Aussi itam xam nga di ñaanal Mouranta moo pere su borom may ko ndam bu sedd guy. Xam nga avant tout bu lépp jeexee ñun Thiès lañ am quoi. Wax dëgg yàlla Thiès benn dëkk ñaari gaar. Xam nga di sant kilifa yi nekk Thiès yëpp, ku si mel ne maître Ousmane Diagne mooy le meilleur maire. Wax dëgg Mouranta kooku, xam nga tey yow yàgg ngaa jëli mbëru Thiès mu naan la amuñu jàppale. Ku si mel ne Ousmane Diagne bokk si kooku, day jàppale doomu Thiès, day jàppale mbëru Thiès, day jàppale footballu Thiès. Kooku wax dëgg yàlla bu autorité Thiès yëpp meloon na moom, mbëru Thiès yaakaar naa ne mën na dugal fii 100 car. Parce que tey soo gisee li tax mbëru Thiès promoteur duñu leen sawar a andi Dakar, parce que mobilisation bi moom mooy des. Mais Pambay yaakaar naa ne moom mucc na si loolu. Te Mouranta aussi tam di woo waa Thiès yëpp ñu génn jàppale ko, te xam ne xale, xam nga dafa am combat ak xale boo xam si waru ko yóbbul si dara. Xam nga arbitre sifflé, Mouranta xam nga rek sëgg jàpp sëggi mu jeex quoi. Loolu moom mooy sa slogan yow Mouranta.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, Saliou Thiouz production lan dalaloon, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.